Aïdara.
Bismillah. Wàllum corona ga day Sénégal bu yeboo mu def attention de. Tribune yéene kaay ne garab gi nga xam ne nag maanaam moom la ñu bëggee kon fajee Covid 19 joojee, waaw, vaccin ba day Sénégal, waaw, nee na kenn du ko def ko bàyyi laa la wax, maanaam du ñuy essayer ci garab googee, duñu ko nangu. Looloy dëgg. Léegi ko yéene kaay ne waaye musiba mbaaba kuma kon mooy yoot réew mi de, 1903 ci ay cas, 24 ci ay doomu aadama yoo xam ne kon ñàkk nañ seenu bakkan ci 10 fan kese. Allahu akbar, la ilaha illallah. Mbagnick Ndiaye nekkoon fi ministre, waaw, nee na couvre-feu rek, couvre-feu rek fataat nit ñi laa la wax. Docteur Abdoulaye Bousso daal dinay dëggal ne ñaareelu vague ba nag fi mu nekk nii ca la ñu ne. Aha, waaw, docteur Abdoulaye Bousso ci Vox Populi yemu ca dee, parce que nee na nag bu yeboo ngeen xaar troisième ak quatrième vague ba. La ilaha illallah. Yéeni kaay gi ne juróom-ñett ci ay doomu aadama ñoo dee ci 2 fan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. 26 doomu aadama day ña nga sowetaas, cas grave. Te nag am na beneen jàngoro joo xam ne wàllaate ga muy wàllaate day moo gën a garaaw corona, feeñ na ca Angleterre. La ilaha illallah. Sursaane suñu laboratoire yi kay ñu ngi taxaw ni tëkk tëkk laa la wax. Docteur Mamadou Ndiaye ah nee na jàngoro ju bees joojee balaa ñu caay ëdd di ca wax dañ ci am ay xibaar yu wóor ca dëgg ba nuppi. Looloy dëgg. Yéene kaay daaw da càmmi ne gis nga pharmacie nationale d'approvisionnement, waaw, ak agence couverture maladie universelle day comme xaj ak muus, xaj ak muus maar day taali. Waaw, gis nga affaire marché wu ki de jale yi nga xam ne kon moom lañ fi doon wax noonu, ah mbir mi demul dikku laa la wax. Pharmacie nationale bi day la mu waxoon waa semi dañ nekkoon du ca dal. Ay ilaha illallah. Direct News de ñaareelu vague corona ba day France ci boppam, waaw, moo ñuy tuur ay jàngoroom lii Covid plus la. Moo tax ministre affaires étrangères bu bees bi la di Aïssata Tall Sall war naa dakal nag musiba mbaaba kumba bii jëm kon ci suñu kaw. Ay faux test, ay faux négatif testé, boo sàgganee dana toj suñu frontières yi te mën nañoo jural nag ay junni junni ci ay doomu aadama yu dee. Allahu akbar. Yéene kaay yi ko jogoy fay gi ne dama ne leen tëj leen frontières yi laa la wax te ngeen surveiller suñu jeunes yi lée. Mauritanie moom a ngay toj, Mauritanie ngay explosé. Critique yéene kaay ne mesure barrière yi nga xam ne respecté wuñ ko, waaw, corona bàyyi na. Eh way Samba, xoolal ma Brioche Dorée, 2 heures du matin bu jotee daal mooy ubbi nañ ko. Eh way Samba, laas ne xanaa xamoo leen ne nguuru Macky Sall gi fi mu nekk nii ci xat-xat gu méttee métti la nekk laa la wax. La ñuy laajte kay mooy ministre de l'intérieur di Antoine Diome ndax dana dellu ginnaaw nag lii mu bëgg a def kon ci Noël yi, tere ay rassemblement. Te pourtant nguur gi day màggal nañu fi, amal nañ fi ay gàmmu, mu daal di kon ay bëtam. Loolu naka tax ba ay chrétiens yu baree bari dañoo mënul a xam lan mooy ndeyu ñuy tere kon seeni ndaje yi la ci feetu Noël yi te gàmmu geeg màggal gi jaar fe. Ñu ci baree bari nag fi mu nekk ni la ñuy wax mooy kumba am ndey kumba amul ndey am ci mim réew, te jamono joo xam ne ne corona gaa ngi taal réew mi de. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye ci lii quotidien, waaw, nee na bu kenn tàggoo ak sagom, bu leen paniqué, bu leen tiit, mbir mi ñu ngi koy contrôlé. Teenu gaz ak pétrole yi nga xam ne maanaam ñoom ñooy tàkk day, Vox Populi nee na gaz bala de mooy tàkk de ca Ngaajaga, soppi na tund wa de, maa nga nekk ca commune bu Notto Gouye Diama. Askan wa ca boppam dañoo jaaxle, moo tax nee nañu may daal la ñuy daw. Enquête yéene kaay ne jaaxle biir sax dañoo ti dëggantaan ñoom waa Ngaajaga. Le Quotidien yéene kaay ne teenu tiit kay moo leen dal. Tribune yéene kaay ne te jàppale ne ministre pétrole day nee na teenu gaz yooyu di tàkk day fii ak 15 fan lay fay de mar di tali. Le Quotidien yéene kaay ne c'est normal parce que réew mi ci boppam ñoo amul ay jumtukaay kon yu ñu fayee lakk googee. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dañu naan kenn du fi waxee. Tribune yéene kaay ne xoolal ma Bougane Gueye Dany ma demoon ca quai de pêche bu Mbour ba policiers yi dañ koo bloqué. Yaa jum wala maa jum? Ma ne looloo am benn policier jël portable am kon di photo njiital gëm sa bopp. Bougane Gueye Dany ne ko gis nga de man dong maa ànd laa la wax, yéen ñii policiers yéen kay yéen a def mbooloo, yéen a def rassemblement, te kenn nag mënuñoo tere dem seeti sénégalais. Très bien ça. Bougane Gueye Dany ne yow moo liet na yow laay waxal, demal wax sa kilifa ne ko Bougane Gueye Dany ma nga woon Mbour te demoon na Joal ba nuppi nag laa la wax. Ñëf 24 heures yéene kaa ne gis nga Bougane Gueye Dany mii ah kilifa yi ci kaw lay jeune laa la wax, da leen a jeune de fi mu nekk nii jaaxal na leen de, waa Ndar kay jaaxle mar di taali. Source aané waaw, avenue Charles de Gaulle bi nga xam ne Mansour Faye maire Ndar da koo bëggoon na tuddee Macky Sall te waa Ndar jóg, waaw, Mansour Faye nee na kenn mënul fexe ba duñ ko tuddee Macky Sall laa la wax, du ci dellu ginnaaw tey te du ci dellu ginnaaw ëllëg. Eh way Samba, buur buur la, doomu buur buur la, goro buur la, goro buur buur la. Sud Quotidien stratégie yu Macky Sall bi la mu naan day tàllal loxoog yooyu di woote, waaw, day naxe de, ay marto la, ay dóor la. Les ko yéene kaay ne moo taxit Mamadou Diop Decroix daal di ne démasqué Macky Sall, te ñal na ko de, maa la ko wax, daal di woo opposition bi la. Gis nga affaire tàllal loxo Macky Sall gi nañ leen ko fàtte te organisé wu. Lii la Mamadou Diop Decroix wax. Waaw, njiital AG yemu ca, ndaxte nee na wàllu mbong mbong loog muus muus lu calcul politique yii dana mës a këpp ji ci kaw Macky Sall ak nguuram gi laa la wax. Rakku Macky Sall ba di Alioune Sall day ci Le Quotidien yéene kaay nee na réew mi daal boo ko fee buur deli la. Moom Alioune Sall mi la ci Laas yéene kaay nee na en tout cas Guédiawaye man maay patron bi bu la neexee. Te Alaaji Malick Gakou moomu day li ko war mooy jébal ma ay nitam, na ma jox militant yëpp, man Alioune Sall ma géré leen. Eh way Samba, Alioune Sall ne man candidat la te yaakaaruma ne Malick Gakou mi dana nekk candidat. Léegi nag li ma koy ñaan mooy Malick Gakou mooy mu def comme nam defoon 2014 rek, ñëw jàppale suñu coalition bi ñu am ndam. Alioune Sall ne Mimi Touré nag suñu camarade la, mën naa yëkkati ay kàddu yoo xam ne day safaanoo ak ñi nekk ci majorité bi, loolu kese la. Samuel Sarr ci Libération yéene kaay ak Dakar Times, waaw, nee na madame Aminata Touré les caprices du intellectuel malhonnête. Waaye di doy Samuel Sarr ne ah kay, parce que Aminata Touré mi lé ay bëgg-bëggam nag da koo mujj romb. Ah oui, ay ambition yoo xam ne day luxi ba. Samuel Sarr ne te Aminata Touré mi lé bañ ko dàqee ca primature ba léegi nii dafa mer laa la wax. Waaw, te Mimi nag war naa xam ne nekkatuñ ci jamonoy campagne électorale laa la wax te Yàlla. Te Aminata Touré kat waxul dara lu dul troisième mandat du fi amee. Ngunda Fall kan ci Réew mi quotidien, waaw, nee na gis nga buñ ko jaaree ci wàllum justice juridiquement Macky Sall mën naa amaat ñaareelu mandat wu 5 ans. Ngunda Fall kan ne waaye na conseil constitutionnel kese moo ca mën a yëy yàbbi je. Dakar Times de 2019 2024 wàlli premier la wala deuxième mandat la, looloo jara laaj. Professeur Jacques Zonke nee na conseil constitutionnel mais tontu na ca paragraphe 30 ba ne mandat Macky Sall bale 7 ans ya bokku ca, kon Macky Sall mën naa présenté waat. Seybani Sougou ne loolu fake news la. 2016 conseil constitutionnel mësta validé troisième mandat wu Macky Sall.